Jëf borom diineek jamono Sidi Lamine Niass bu moytuwul ci jamono kaso la mujj. Sud Quotidien xëy ñu xamal ne moom Sidi Lamine Niass, gannaaw ba ñu ko woloo démb ca section recherche bu brigade Colobane, Sidi Lamine Niass gendarmerie Colobane la mujj fanaan, dañu ko garder à vue. Enquête dina kay xëy ñu xamal ne bu moytuwul 31 ci weeru décembre, mu di feetu 31 décembre, Sidi Lamine Niass ca kaso ba la koy feeto. Observateur nañu en tout cas soriwu ko de. Te moom Sidi Lamine Niass ba tey Observateur moo ñuy wax bu fekkente ne dugg na kaso ak li nga xamante ne ji mooy tuuma yi gàlle ci ndoddam, lu mu gàtt-gàtt dana def ca kaso ba 6 weer, lu mu bari bari dana def ca kaso ba 2 at yoo xamante ne ji dana ko fa tëdd moom Sidi Lamine Niass. Ci xët njëkk Observateur, ki nga xam ne moo di Mahmoud Saleh, moom ka mu ca joxat baaraamu tuuma, moom Mahmoud Saleh moo di nee na Abdoulaye Wade moo nekk ci ginnaaw ba noppi bëgg a jaxase réewum Sénégal, bëgg a déstabiliser le Sénégal. Loolee kaddu Mahmoud Saleh la ci xët mu njëkk Observateur. Ba tey ci Observateur, Sidi Lamine Niass ak koy kàddoom muy xam ne li nga xamante ne ji loolu lañ koy toppee ak ni ñuy doxaleek moom du dara lu dul wàllu politique. Yéen a kay Observateur nañu Sidi Lamine Niass ba mu jàkkaarloog enquête kat yi, la mu njëkk wax moo di soxlawul avocat ndax yëfi politique la. Ca it ba ko enquête kat yi dee laaj, moom Sidi Lamine Niass dafa lànk kandaar ne dara dara du leen ko wax. Libération nañu bu fekkente ne am na loo xamante ne wax na ko moom Sidi Lamine Niass, moo di la mu yoroon ne ay preuve la, ba mu yeggee ba ci kanam enquête kat ya ñu koy laaj Macky Sall ak enrichissement illicite gi nga ne daf koo def te yoon nga preuve yi, jox ñu preuve yi. Sidi Lamine Niass daf ne du wax ak enquête kat yi ba noom yàgg mu tegal leen ci ne preuve yooyu preuve yu caduc la, maanaam ci gàttal yi fee yàgg na, du ko lijjanti ak ñoom. La Sénégal xëy ñu xamal ne Sidi Lamine Niass démb ba mu jàkkaarloog enquête kat ya ca gendarmerie Colobane dafa noppi lànk kandaare ne pat patiral. Sidi Lamine Niass dara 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 la Sénégal nañu nangu ko wax ak ñi nga xamante ne ji ñooy enquête kat yi. Ci xët njëkk journal bi, ñenn ci ñu sopp Walfadjri, ñenn ci ay liggéeykatam, bokk na ci Caba animatrice bi. Yéenekaay bi nañu démb ba ñee Sidi Lamine Niass mi ngi ci garde à vue gendarmerie Colobane lay fanaan, daanaka ñoom ñëpp dañoo xam ndax kenn ci ñoom gëmewu ko. Aw ñoñam di waa Walfadjri ñoom xëy yanu seeni loxo, tëgg seen gémmiñ di woote lan otage. Nee nañu Sidi Lamine Niass ak ni ñu ko def dañ koo jàpp otage. Ci xët njëkk journal bi, yéenekaay bi dikk ak ñun ci li xew ci bureau enquête kat yi seen digg ak Sidi Lamine Niass. Ba tey yemuñ ca, ndax it Sidi Lamine Niass ak ni ñu ko doxalee, Walfadjri dafa jàpp ne liberté d'expression moom fii la faatoo, ci gàttal fii la ñu ko suul. Léegi am sañ-sañu wax loolee amatul ci Sénégal. Farba Senghor moom it ci Walfadjri muy xam ne li nga xamante ne ji am na dafay wan ne wàllu dictature mi ngi yoot réewum Sénégal, te bu ñu ci jëlul ay matuwaay dana ca yegg, te boobaa làmbaay dana ñaaw. Yéenekaay bi nañu Sidi Lamine Niass ma nga kon ca loxoy ñi nga xamante ne di ñoo di enquête kat ya. Quotidien xëy dikk ak ñun ci keneen jiitu na ko ca kaso ba, moo di kan? Mamadou Seye. Mamadou Seye mi jiite woon Le Soleil, journal bi nañu làq nañu ko jant bi far moom Mamadou Seye. Ma dem ci beneen yéenekaay mu di Direct Info, dikk ak ñun ci bilan boo xam ne def na ko ci atum 2013 jëm ci wàllu tàggat yaram. Benn poñ la ci indi mu di wàllu basket. Pape tegal ko téléspectateur yi nii. Wax ji gudd gàtt la Direct Info gis ci basketu Sénégal atum 2013 moo di dara baaxu ci. Li baax waaye sport nañu moo li wàddu football ak ñi nga xamante ne ji ku yeboo bàyyi leen xel. Journal bi nañu atum 2014 toll nañ ci juróom-benn gaynde, ku yeboo bàyyi leen xel ndax danañu wane seen bopp. Ñooñee ñan ak ñan la? Mooy ñi yéenekaay bi xëy dajale ci xëtam mu njëkk. Ma ba ko foo dem ci stade yéenekaay mi xëy moom ci kenn moo di kan? Moussa Sow. Yéenekaay bi nañu Turquie ga nga xam ne ma ngi fay football mu di ca Fenerbahçe, Moussa Sow ma ngay toj Turquie, ci gàttal ma ngay wane boppam, bañ na ko ba mook ab clubam ñoom ñu jiitu ci atum 2013 gi. Ma wàccaat tuuti daal ci sunu lamb mi dikk ak ñun ci ay jano yoo xamante ne ji dana am ci samedi bi. Yéenekaay bi tudde ko ay face to face explosif ci bile samedi. Kan ak kan la? Bokk na ci face to face Modou Lo Eumeu Sène, bokk na ci bu Balla Gaye 2 ak Bombardier, bokk na ci bu ki nga xamante ne ji moo di Gris Bordeaux ak Tyson. Journal bi nañu Gouye Gui ak Zoss danañu gise waat gannaaw seen gise bi nga xamante ne ji amoon na te amateur yu bëri ci lamb ji soxlawaat ko. Pape la ma soxla moo di Observateur, ubbil ko téléspectateurs yi ñu xool ko, lu doy waar moo fa am. Nañu ko jàngandoo. Yéenekaay bi nañu seen nas ndaw soo xamante ne ji toll na ci 47 at, maanaam 47 ans, moo fexe daal ba jàpp benn xale bu góor bu toll ci 31 at, tëj ko ca néegam, nekkal ko ca ak moom, ñuy siin seen mari ŋàññ. Heure bu waa ji bëggee daw rek ndaw si ne du ca dal. Journal bi ñu jàpp leen 36 heures, waxuma 36 minutes de, 36 heures, 30 minutes ak 30 heure ak 6, ndaw si kidnappé ko no xale bu mu koy yéege ko wàcc rek. Journal bi nañu moo tax xale bu waa ji ba mu génnee ca néeg ba dafa daw gendarmerie directement porter des plainte ndax da doon bëgg a dee. Ba suba ak jàmm.